Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.
Barito, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Alors yéen a ngi waat fii ngeen xamante ni miin ngeen ko, seen yëf la. Tey lan ngeen fi préparé?
Tey luñ fi Five.
Préparé.
Five kay bu Sidi ñëwee rek day xam ne five ñëw, five borom five ñëw na. Waaw. Fii Jóoba ko moom yow.
Lan moo tax nga bëgg a jël five moom la ko Sidi Diop?
Parce que ñoo ko moom.
Parce que ay moromam mi ngi fi ñëw di tëgg.
Sidi ni muy def fii nii da ngaa gis ku koy def fii. Sidi five am fi nawle. Waxal ci leneen ma tontu la ci leneen.
Léegi yow boo bëggee ne ma Sidi five amu fi nawle daf may jaaxal. Day ñëw tëgg, moromam ñëw tëgg.
Sidi ni muy def five kenn du ko fi def. Sidi mooy borom five.
D'accord.
Ak alxuraanu karim.
Almadi gis nañ fa Wally Seck, mu mel ni gis nga penc bi ni mel, ngeen woote fii five, ndax yéen di ngeen fees le?
Yaa ma ko wax, yaa ma ko wax.
Lan laa la wax? Mais Barito boo waxale Yàlla yoo xam ne.
Kan nga ne mooy Barki Serigne Saliou Mbacké yëgu ma ko, sentir ma ko. Yow yaa ngi bundu five. Instant bi lii bu duggee ak ñi war a ñëw tey dañoo yëg la ne
Mais vogue tam bu nit ñi duggee ak la fa am yëpp ak la fa xew yëpp, gisoo embouteillage bi, ñëpp vogue lañ jëm.
ñoom ñëpp buñ duggee laa la wax. Camion mun na faa tourner camion.
Lan la fa camion di tourner? Pro yëpp ñu ngi fa, pro yi. Ayo prési moo woote de prési.
Ko waaye léegi football lay siiwul football.
Lan moo tax nga ne Wally football lay suivre?
Ah, instant bi daa bëgg a jël repère ci Paul Pogba rek moroom mi ànd ak moom.
Amee moo pro moom léegi benn lañ.
Waaw, dafa bëgg a songaat bal bi.
Génne may na ko oto bu tooy xib te pro lu mu am moom la koy yóbbul.
Ah, fi ñu toll ne bal bee ci des moom. Comme que ci way moom baaxul.
Waaw.
Siré koy bëgg a rey.
Waaw.
Ne dem football waat rek.
Mais yéen Wally jël na li yéen seen élément yëpp, Wally jël na ko.
Xëy na Yàlla mu ne def foofu. Daa jël Matar.
Dem na ci njàpp, dem na njàpp.
Daa jël Matar.
Jël na awa.
Ay fas la nga ma wax.
Instant ñan ñooy fas yi? Ñan ñooy fas yi?
Nañu wax Zénith bi waaye.
Aja ñu dem ci Zénith bi, lan ngeen di préparer actuellement ak Zénith bi?
Zénith bi. Zénith bi de fi ñu toll nii moom Yàlla noppi na. Te ñi ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko ci ndam. Di ñaan Yàlla Sénégalais yëpp gunge ko ci pare, ñaanal ko ci pare, jàppale ko. Te xam ne Sénégal la rek. Bu passé kaf ak ree bi ñuy def, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye nag Barito dafa nekk benn nit boo xam ne moom ni mu jàppee showbiz ak ni nit ñi jàppee showbiz du benn. Man nii laa mel naturel.
Yow noo jàppee showbiz?
Kaf ak ree. Kaf ak ree de laa jàppee showbiz. Loolu kese laa ko jàppee, jàpp ma ko leneen.
D'accord. Ndax Zénith bi communication bi war yéen a ngi koy def, yéen ñi nga xam ne nekk ci ginnaaw Sidi Diop di ko jàppale?
Bien sûr, Zénith bi jàll na fépp. Jàll na fépp. Instant jour la ñuy xaar mu jot ñu dem tasaare ko ñibbi si waat ci jàmm incha allahu rabbi. Waaw.
Lan mooy projet Zénith bi?
Ah mais yow tamit loolu mooy lan? Projet Zénith bi mooy lan? Zénith du lu ndaw.
Projet Zénith bi.
Ki ko jël du lu ndaw. Loxo yi mu nekk ki ko yor du ku ndaw. Ma laa jox suba teel xam nga ne bu yoree Zénith jox ko Sidi Diop xam ne loolu Yàlla dafay da ciy def jàmm. Ah waaw.
Mais problème du am ak même date bi Wally jël jour Zénith.
Defuñu dara.
Même
Def même boîte la waroon nekk, même salle. Defuñu dara.
maanaam yéen ak Wally même boîte même salle.
Même salle la waroon doon, defuñu dara.
Am ngeen confiance boobu yéen?
Barki Serigne Saliou Mbacké daw ñu ci dërëm. Moom bu ci dawul dara ñun daw ñu ci dara. Ñun fi ñu toll boo bëggee dégg lu cin rusu la togg rek ñun rusuñu koo lekk. Fa la réew mi toll, cin lu mu rusu la togg rek ñun rusuñu koo lekk.
D'accord. Kon jàpp ngeen ni yéen Zénith bi ak moment bi Wally Seck jël seen arrangement te di ngeen ci génn.
Dérangé wul de, dérangé wul dara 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 dara. Dérangé wul dara, day liggéey. Jël na le 29, ñun jël nañ suñu le 29. Incha allahu rabbi Yàlla na def jàmm.
Mais pourquoi ñenn si yéen naqarlu jël bi mu jël benn même date bi ak
Ah, parce que nag mënoo nekk sarax tamit jiitu ko ci musique quoi, war a joxe bon exemple. Mu jël le 29 mu leer na yow lii Zénith la te du ndaw. Ay artistes yi mel ni yow di ko jàppale. Yow nga ne da ngaa jël date noonu ba toog te jëloo woon date. Day xaw a luus quoi. Waaye ñun lépp dañ koo delloo rek te ko ci loxo Yàlla suñu borom.
Kon da ngeen jàpp ne defante la.
Ah, bu du defee ndala la.
Mais est-ce que defante boobu nekkul yéen a ko commencé? Parce que dafa mel ni fii la affaire bi Sénégal la commencé.
Ñun taluñu dara. Ñun liggéey rek lañ xam ak suñ papa Madadio Subatel, ñun taluñu dara, ñun liggéey rek lañ xam. Ñun dara dérangé wu ñu, ñun liggéey rek lañ xam. Barke Serigne Saliou Mbacké. Ñun concurrence suñ kenn ndax ñoo leen dàq way, ñoo leen gën a féete xale. Waaw, macha allah daal, Diop daal jàmm rek lay am.
Moom nee na dellusiwaat na de, buy gaayam nañ def seen alma mooy borom Almadi.
Kan may borom Almadi?
Loolu la wax de.
Président.
Kooku du sax borom ravin, du borom ravin. Billaahi. Waaye si daal yàlla na yàlla defal jàmm rek, mais waxoole ma ay waykat, ay fas ngeen ma wax, ay fas.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.